Gisee mooy kontaan ci ñoom rek, bég ci ñoom, ndax xam nga man aar laay dund. Aar ci laa judd, ci laa màgg, lu ma am ci laa ko am. Kon bu ma gisee ñu bëgg aar comme ni ma bëggee aar, man lu ñu def dama cay te ñuy nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, xam nga daanaka li neex mooy nga yëngu ci dara ba say naw la fekk la ci, par exemple boole la ca. Soleil Levant bis bii nu def nii tey, man dan ma cee boole ci biir, dan ma woo ma ñëw, ñu ne ma per mbir mi sa mbir, loo ci mën def ko ci. Boo xoolee tey maa ngi ci TFM def direct fële, demaat fële, defaat direct. Vraiment ma xam ni daal vraiment c'est l'art dans l'art daal.
Dans l'art, waaw.
Waaw, ay nit buñ bokkee li ñuy liggéey, bokk li ñuy dund, bokk bëgg-bëgg, wax dëgg Yàlla dañoo war a yéenante jàmm. Te Soleil Levant dañoo yaatal. Yaatal bi par exemple mën naa ko ni ne dañu invité ay artistes comédiens yu bari, boole leen ci seen biir. Ba pare nag ñu def spectacle boo xam ni ñëpp dañoo maanaam ci benn jeu bi rek la ñuy joué. Mu nekk benn scénario boo xam ne ñëpp ci la ñuy joué. Kon xam nga déjà bu ñu defee loolu, wax dëgg Yàlla jaadu na ñu taxaw ci bis bi ni ñu ci war a taxawee, def ci liñ ci war a def nag ba Sénégal yëpp nag xam ni def nañ ci.
Waaw, lu ñuy xaar ci Père tey ci spectacle bi?
Waaw, man li may wax saa su ne rek, tey ree par force.
Par force.
Amul neexal kenn. Waaw, ree par force.
Léegi noo gisee Sénégal 7.com?
Sénégal 7.com. Kooku wax ja daanu na. Xam nga asamaan juróom-ñaar la, suuf juróom-ñaar la. Yéen ngeen ñëw ne Sénégal 7.com juróom-ñaar la, kon kay yéen wax a matal ngeen wax ca. Ca kanam rek ngeen.